Xool leen ma, li muy gën a bañ laa koy def. Man nag sama bakkan a ngi ci xott. Nee na Maam Jaara Fam lay xuloo lañ place de l'Indépendance. Man lii mësuma ko gis, gisuma de. Xool leen ko rek, dafa fee ne day yegg rek taxaw. Xool leen maak moom rek, day jaagu mbaar ni. Nee na te yëre tubaab la def. Man commencé woon naa kura. Commencé woon naa.
Asalaamaaleykum mbokku sénégalais yi, maa ngi leen di nuyu. Ñëw rek di tontu ci Maam Jaara Fam fii nga xamante ne ci le 25 novembre 1958 fii la ñu joxe indépendance. Maam Jaara Fam, ana lan nga xewle? Buntu ensemble nga taxaw di saaga sénégalais yi, saaga di génn ci sa gémmiñ. Yow nag doo maarool bu baax. Réew mi soxlawuñu ku mel ni yow. Xaw ma xaafu jinne nga, xaw ma xaafu rab nga. War ngaa arrêté Jakarta bi ngay naan te respecté sénégalais yi. Maam Jaara Fam, ma taxaw ni ndegam nag ci sunu assemblée bee nga taxaw saaga sénégalais yi, damay taxaw fii ñu joxe indépendance 58 tontu la. Kenn xamul looy nuróor. Maam Jaara Fam, di nga dugal sa loxo ci paxub jaan. Ñi ngay saaga ñoo la mën fuuf, gën laa ëpp yar ci dëkk bi. Yow taxawaloo immigré yi kaasal leen, ngay kaasal Sonko mi nga xamante ne dañ ko jiñ viol. Bul yàkkamti nag, ñun ñëpp dañuy xaar yoon jox ñu preuve yi, waaye fii kenn defu fi. Sonko moo ne la ka jàpp ba mu fekki xale boobu, li mu yëg ci yaramam bi ba fekki xale boobu. Yow Maam Jaara Fam, foo nekkoon? Kon yéen député, yow laay wax sax, duma wax député yi. Yow Maam Jaara Fam mu yàqu mi, yow Maam Jaara Fam mu doye di bi dof bi, awa kooku ngay waxal noonu mboo la mën fuuf, ndax won na la personnalité classe nga doye di wuyu bee bandi bi capable bi. Fii laa taxaw nag, jëlal ma waay waay indépendance bi, waay fi ñu ko joxe, waay jëlal ñu ko. Foofu nekk lañ taxaw di la wax dëgg bi. Waaw kay, dama dawal sama oto ñëw ba fii ñu amee indépendance bi la ko waxu. Yow Maam Jaara Fam, yaa ñàkk jom, yaa doye di moto jeeg defaroo, dangay yàq Sénégal. Macky Sall nga bañ, man mi maay ki koy défendre, maay jàkkaarloog yow génn fii.
Ah waaw, tey jeg bi nii la def.
Maam Jaara lo fay jaay pank ka nga doon waxal ne nga ko panko. Maam Jaara, maa la gën a pank, maa la gën a capable. Lenn rek la ñu nuroowul mooy jakarta yi. Arrêteel jakarta yi te nga lijjanti nag la yóbbu Sonko fa mu yëgee li muy yëg ci yaramam ba dem fa ba nu raay mbelle ko, bësal bësal ko. Yow Maam Jaara Fam, ku ñàkk jom nga, amoo classe, amoo personnalité. Maa ngi lay wax leen nag, maa ngi sa kaw. Mani duma la wàcc tant que wàccoo président Macky Sall ak réew mi nga yàq. Ñàkk jom. Yow lii la ñuy doyee député. Yow Maam Jaara, di saaga ay ndey, di jaay bandi. Moustapha Niass, tonton Moustapha Niass, ma waxaat ko, mere naa la torop. Xam nga lu tax ma mere la? Mooy Maam Jaara Fam sulaar gi mu nekkee ci dëkk bi, ñëpp xam ni bandi la, wuyu la. Balaa ñëw ensemble day naan Jakarta. Nga war ko arrêté nag te arrêté woo ko. Tonton Moustapha Niass, maa ngi ñaanal réew mi yëpp jàmm, di ko wax Maam Jaara Fam, saa yoo génnee ma génnee nu ma neex ci yow. Maa ngi leen di ñaanal jàmm réew mi. Salut.